képp soxla fu leen. Leneen lu ko fa waaye defal lu ñaanal ko yërmande Yàlla, moom loolu amalu ko njëriñ. Kon nañ ko ñaanal 10 qul huwa allahu ahad ak benn, defal ko ko fidaaw, mu fekk ko fa nga xam ne teyit ku bis bi mu faatu muy ci guddi laylatul xadar gi. Dafa fonkoon laylatul xadar moom. Xaritu soxna May la woon, di taalibeem. Ba soxna May fonk ko, xàmmee ko, ba may ko soxna fii. Waaw, may ko soxna fii ci biir këram. Waaw, loola rek doy na. Ku toll ni doomi Sëñ Tuubaa xàmmee la bay séq ak yow loolu, loola ku amul pëseef doo mën a am lu mel noonu. Kon moom itam wax dëgg Yàlla dafa demoon bay waaj sax, daa demoon bay waaj war a ñëwul ci laylatul xadar. Dem na ba defaru ba jekk ba nga xam ne daa naroon rek ñëw ci laylatul xadar, suñu borom def li mu def. Kon ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal ay bokkam, Mor Dagga Sylla ak ay bokkam ak ñëpp, ñu ngi leen koy jaal. Xam ngeen ni ñu ngi woon ci fi muy jàngale mbirum tasawuf. Waaw, di wax fondement yi ci di ko jàngal. Dëgg la, mi ngi koy adressé ki ñuy wax Mahmoud, waaye Mahmoud lay waxal, waaye nit ñëpp, ñun ñëpp lay waxal. Waaw, Mahmoud mi muy bind lettre bi moom la ko adressé, waaye ñëpp lay waxal, ñëpp lay waxal. Ku bu ko ca boole sa bopp ca nga, ku ci boolewul sa bopp ca nga. Mi ngi mel ni alxuraan rek, ñu di ko wax nga jàpp ne bokkoo. Li muy wax nga jàpp ne yow bokkoo ci, fekk moom ci ña ci jiitu nga bokk. Nga def la mu wax ak nga ñàkk koo def, yaa xam. Waxoon na tasawuf, ñii wax nañ ne juróom-ñetti fondement la am, ñii wax ne juróom-ñaari fondement la am. Ñenn ñi itam wax tasawuf ne ay jikko la yoo xam ne nit ki di koy jikko, yoo xam ne benn bu ci ne, jikko bu ci nekk mi ngi jógee ci benn yonent ci yonent yi. Waaw, ndax waxoon naa leen ne Junayd di wax na ne tasawufu kulluhu xuluq. Nee na woon tasawuf lépp jikko la, tasawuf lépp jikko la, jikko ju rafet rek. Ku ci ne wax ca la nga xam ne noonu la ko gisee. Cheikh Abdul Xaadir Jelaani wax na ci aw gisinam, Imaamu Zarruq wax na ci aw gisinam, ku ci ne ci ñoom wax na aw gisinam. Sëriñ bi moom gis ngeen ni muy jàngalee, buy jàngalee benn masala mu ne day indi masail yi ci am aju yëpp, maanaam la ca boroom xam-xam yi wax, ñenn ñu ne lañu wax ak nañ ko gisee da koy indi. Loolu nag mooy aw jàngalin, ndax mën nga am nuñ la jàngalee fii tey, nga xëy dem feneen gis ñuy def leneen wala ñu wax leneen, nga dem di ko weddi, fekk la ngay weddi yaa ngi def loo xamut. Waaw, ak wuute dafa am, te wuute ga kenn ku ne am nga foo ko teg, la nga wax am nga foo ko teg. Looloo tax xilaafaat yi ñu di ko wane. Tey nag mi ngi wax Cheikh Ahmad Tidiane moom li mu wax ci tasawuf. Wax na Cheikh Abdul Xaadir Jelaani, wax na Zarruq, wax na ñëpp. Mu ne nag Cheikh Abdul Xaadir Jelaani it am na gisin wu mu gis ne lii la gisee tasawuf. Wa qaala cheikhuna radi Tijaani laa zaala bayna alqawmi kal marjaani. Ne sunu sëriñ bi ñuy wax Cheikh Tijaani radiallahu taala anhu, Sidi Ahmad Tijaani mi nga xam ne moo sos tariqa Tijaani. Gis ngeen moom buy wax, bu leen di tudd sax dafay wax cheikhuna, sunu sëriñ. Gis ngeen ni muy màggalee nit Yàlla yi. Ñàkk a bokk kii tariqa wala ñàkk a bokk kee tariqa, du tee kenn ku ci ne luy sa cër daf la koy jox. Buuteeg ñun lool nag ci côté boobu. Ñun moom dañuy defee ne rek liñ nekk daal ku ci nekku nekkoo ci dara. Waaw, ba ñun du ñu màggal keneen, du ñu màggal kilifa geneen, du ñu màggal, ñu baree bari loolu dañ koy def, waaye Bu fekkee dañuy roy ci sëñ bi de moom, danañu màggal ñëpp. Wa qaala cheikhuna radi Tijaani laa zaala bayna alqawmi kal marjaan. Nee na Cheikhuna Tijaani wax na ne am na lu mu wax ne Cheikh Tidiane moomu xam ne nee na valeur am mi ngi mel ni wurusu marjaan. Xamu leen ko, mooy wurus boo xam ne ni jamaa la mel, ci géej lay génne. Ne valeur am nga xam ne moo ëpp doole wurus yëpp. Nee na booy peese nit Yàlla yi, ni wurus woowu mel ci wurus yi, ni la Cheikh Ahmad Tidiane mel ci nit Yàlla yi. Xam ngeen ñeen ni mu ko fi mu ko teg, laa zaala bayna al qawmi kal marjaan. Lu mu wax mu ne inna tasawufa huwa imtisaalu amri alladi daama lahu aljalaalu maa ijtinaabi kulli ma anhu naa fi zahirin wa batinin ahlu nuha. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane nee na tasawuf day, bu ma leen ko dee tënkal, mooy topp ndigalul Yàlla, maanaam li Yàlla y digle nga di ko def nim la koy digalee. Waaw, wattandiku it lim lay tere nim la ko tere, ci biir ak ci biti, ci sa biir xol ak ci sa biti li ñuy gis. Ne loolu mooy tasawuf. Moom Cheikh Ahmad Tidiane loolu la wax. Min xaysu yarda huwa jalla wa ala, laa xaysu tarda anta fafham wa aqila. Nee nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na tasawuf mooy nga jëfandikoo ndigal Yàlla yi ni mu la ko diglee, bàyyi ay tereem ni mu la ko teree ci zahir ak baatin, waaye it ndigal li it nga defee ko na gërëm loo Yàlla, la nga na ko Yàlla gërëmee nga koy defee, waaye du jaageen yow ni mu la neexee. Da ngay seet nam neexee Yàlla nga defee ko noona, waaye yow ngay seet ni mu la neexee nga di ko defee noonu. Neen loolu du noonu, loolu du toppoo ndigalal Yàlla, sa bëgg-bëggu bopp rek ngay topp. Waaw, noonu la Cheikh Ahmad Tidiane wax ne mooy tasawuf. Te boo ku dégg wax boobu, da nga xam ne luñ mën a dégg la, luñ xam la. Mooy tasawuf kon génnut ndigali Yàlla yi, génnul alxuraan, génnul sunna. Waaw, ñi ko xool ci bëtub neey bokkut, ñooñu day dañoo xamul xëy na, wala ñuy wax ci seen bakkan rek. Waaye li ma leen waxoon fii barki démb, am ku doon def conférence fii, wax na wax bu am solo boo xam ne loole mu wax ne mu ne suta nekk muslim, mu ne suta nekk mu'min, muslim, muhsin, naan tasawuf bokku ci. Xanaa kon da ngay dagg benn bi, muhsin bi da nga koy dagg teg fee, nga xam ne yow bokku ci, bokkoo ci. Xanaa foofu nga koy dagg teg ko. Mënoo koo layal ci alxuraan, mënoo koo layal ci hadis, mënoo koo layal ci benn téere wala benn borom xam-xam. Xanaa da ngay jël sa xam-xam fekk ñoo xam ne yaa leen tane, yaa leen ëpp xam-xam, tane leen. Nit nag boo ko ëppee xam-xam, bariwut lu mu xam, kooku moom fexe ba wax ko bu buure ko daa yomb. Wali ama basiratun asbaabu salaasatun wa kulluha xijaabu. Mi ngi wax nag lii iir diggante nit ak Yàlla, liy dox diggante nit ak Yàlla ba doo mën a egg, ba yow doo mën a egg ci Yàlla. Maanaam nit ñi nga xam ne dañuy jaam, dañuy nekk ci àdduna si ba xëy faatu, te sunu boroom fab kiiraay doxale leen seen diggante ak moom, nga xam ne duñ xam Yàlla mukk, ba feek ñuy génn àdduna duñ xam Yàlla, ndax Yàlla dafa fab ay kiiraay doxale ko seen diggante ak moom. Loolu bari na loolu lu ko Yàlla def te xamuñu ko. Muy wax yi koy waral, luy waral Yàlla di fab kiiraay di ko doxale sa diggante ak moom ba doo ko xam. Waaw, si may toog wax, bu ñu faboon kiiraay léegi doxale ko sama diggante ak yéen, du ma leen gis, dootuma leen gis. Waaw, te loolu day am fii ci àdduna.
Day am ci àllaaxira, day am ci yu bari. Sëñ Tuubaa am na fu muy wax ne ñi nga xam ne li may digle duñu ko def, li may tere duñu ko bàyyi, te saa su ne ñu di ma tuddoo, bu ëllëgee yomal xiyaam dañu fa may nekk ak fa ñuy nekk sax dama leen du gis, duñu ma gis, duma leen gis bay doon ci ñoom dara wala may doon ci man dara. Fii laay mujj teqalikook ñoom, fii la ñuy mujj xamee ci man dara. Sëñ Tuubaa ko wax. Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy tuddoo sëñ bi rek waaye duñ def ndigalam, man defe ne mën nañ ko nax, waaye ku ci dugg sa bàmmeel da nga xam ne mënoo koo nax. Loolu kon loolu mooy kiiraay. Te am na luñ def, lañ def mooy topp ñu ndigalam, bàyyi wuñ tere, ñu ngi ci li leen neex rek te di ko tuddoo. Mu ne nag kiiraay loolu ngumba ak ngumba lañ koy tuddee, mooy koo xam ne da ngaa gumba ba doo gis Yàlla. Sa basira xol, bëti xol yi moom la ñuy tuddee basira. Ni lii bëti bët yu ñuy gis nii di xool di xoole taxul ngay gis dara ci Yàlla. Mën nga ne xool nii di xoole, mën a xool lu ne ne jar te dara yaa gën a da ngaa gumba sa diggante ak Yàlla. Nit ku gumba digganteem ak Yàlla nu muy mel ci màndarga, lu ñuy wax ci Yàlla du ko saf, xol bi day wow, ki koy wax sax da koy bañ, da koy gêner. Waxtu woo gisee ci sa bopp loolu rek bay ba nga tiit ci ne yow Yàlla doxale na sa diggante ak moom kiiraay boo xam ne doo egg ci Yàlla mukk ci Yàlla. Mu ne loolu nag dafa am ay sabab, ñett sabab am na ko, war ngeen nañ ko déglu bu baax. Nga ne ko ban ak ban la? Mu ne qul kasratul isyaani, bari looy mooy Yàlla. Nit ñi buñ ne mooy Yàlla dañuy defe ne mooy Yàlla mooy diggante góor ak jigéen, booboo ci gën a tuuti. Mooy Yàlla dafa bare ñàkk jaamu Yàlla, ñàkk koo defee na mu ko diglee. Jaamu Yàlla sax mën nga cee mooy Yàlla, man ngay jaamu Yàlla te doo ko def ni ko Yàlla diglee, kon yaa ngi mooy Yàlla ci biir jaamu Yàlla gi. Biir jaamu Yàlla gi rek ñàkk xam goo ñàkk xam na ngay jullee di ko defee nu la neexee, yaa ngay mooy Yàlla ci julli gi. Kër gi nga yor, muy sa soxna muy sa doom, man nga ci mooy Yàlla. Waaw, ndax na nga war a la nga leen war a wax ci seen diine, la nga leen fa nga leen war a jaarale ci teg leen ci yarab lislaam bu baax, nga ñàkk koo def, yaa ngay mooy, parce que ñooñu ëllëg lépp luñ jëf yaa ko responsable. Bu ñu moyee Yàlla ëllëg yaa ko responsable. Sa doom yi, sa soxna yi, sa surga yi nekk ci sa kër, ndax li nga bëgg ñu defal la ko ci wàllu àdduna moom ñi ngi la koy defal. Soxna si bu toggee neexul sax nga wax ko ko, seen diggante ñëpp yëg leen. Bu la fóotalee setul ñëpp dégg leen. Doom ji bu amee loo ko digal defu ko, ñëpp dégg leen. Waaye bu julliwut sa yoon, bu jaamuwut Yàlla sa yoon, bu wóorut sa yoon, yow daal li nga ittiwoo mooy li ma séq ak moom, waaye lam séq ak Yàlla sama yoon nekku ci. Te gannaaw Yàlla yow yaa ko indi fii ci àdduna si, yaa ko fi indi, kon yaa ko war a jàngal ba mu xam li nga xam ne moo war ci digganteem ak boroom. Kon nit buñ jàpp ne mooy Yàlla, bu ñu waxee rek xel yépp dem ci lenn lu déedéet, mooy Yàlla dafa bari. Kon mu ne bokk na ci yii nga xam ne kiiraay la luy dox diggante nit ak boroomam, mooy kasratul isyaan. Nit koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi mooy Yàlla. Mooy waaw, mooy Yàlla dëgg la, nit mën naa rëccile def ko, waaye nag nekk ci saa su ne nga xam ne yow doo xalaat ne man léegi, ah man kat léegi dem naa ba àgg naa ci âge boo xam ne nag war na maa xoolaat sama bopp, xam ne àddunaa ngi jeex, waaw ma dëpp di tuub saa su ne. Ab jullit fu mu toll daa war di tuub, di tuub, di tuub. Tuub gi nag waxuñu rek toog ba yàgg rek nga ne maa ngi tuub. Loolu daanaka ñaawal Yàlla la sax, ñaawal ko. Am na tuub yoo xam ne ñaawal suñu borom la. Tuub da ngay fas yéene sart yëpp daje ci la nga doon def nga ba ko fa sa ca saasa, Rëccu lu taxoon nga di ko def, fas yéene doo ko def mukk. Loolu mooy tuub. Waaye fu ñu waxee nga ne maa ngi tuub, maa ngi tuub, boo ëllëgee nga ne maa ngi tuub, maa ngi tuub, ah baax na. Day mel daal da ngay foye Yàlla, da nga ko yab. Waaw. Wa tasannui bi taatin. Waaw, tasannu maanaam nit koo xam ne li ngay def gëmoo ci dara. Ak topp Yàlla, li ma leen waxoon sànq ne leen ak topp Yàlla sax nit dana ci mooy Yàlla. Tasannu mooy lan? Da ngay gis nit koo xam ne buy jaamu Yàlla da cay dugal yu ci bare bari yoo xam ne bokku ci, ngir won ko nit ñi, maanaam won nit ñi noo xam ne bu wéetoon moom buy julli bu wéetoon du def loolu, te bu taxawee ci kanam nit ñi maanaam dana doxalee noo xam ne dana Yàlla xam na moom xam na ni nii muy doxalee nit ñi tax mu def ko, waaye Yàlla taxut, Yàlla taxut, nit ñi koy gis képp moo tax muy def li muy def. Loolu mooy tasanno. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy julli danañu doxalee noo xam ne bu fekkonte ne dëgg la ci ñoom bu wér, kon bu ñu noppi julli gu ñu noppi suñu borom bu leen ko fayee doy na leen. Waaye da ci am loo xam ne dañ ciy boole nag lu ca bokkut, mooy di ca boole doomu aadama yii nag. Waaw, danañ jàngee noo xam ne daawuñ ko jàngee, danañ liqaamee noo xam ne daawuñ ko, danañ waxee noo xam ne daawuñ ko waxee, danañ defee noo xam ne bu ñu wéetee boo leen bettoon ñu defee neneen lu bokkut ak la ñuy def ci kanam nit ñi bokkut. Loolu mooy tasanno fi taa bi fi tasanno bi taatin. Dégg nga, loolu musiba la. Am na nag doxe loo xam ne nit ki mën na koo def nga gis ko mu nuru tasanno te du tasanno. Koo xam ne dafa nekk ak ñoo xam ne dañoo jàngut, wala nga doon koo xam ne ab royukaay nga, ngay def loo xam ne la nga ci jublu mooy ñii mën a roy ci yow, nga xam ne loolu nga ci jublu, waaye defa jubluwoo ca maanaam bëgg a wone sa ragal Yàlla ak sa xusu sa suumoor lu gu ëpp ak yooyu yëpp doo ko ci defante. Ndax li ngay def moom Yàlla mi ngi janloog yow, ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Koo xam ne sa xol bii ngay ja wax nii mi ngi janloog yow, dara loo ko ci mën a nëbbu amut, mën ngaa nax nit ñi nii ci kaw, waaye Yàlla moom mënoo ci dara, mënoo ko nax. Kon tasanno dana tee nga am, dana tax nga am baaraas sa diggante ak sa borom. Wa fil baraaya tamau, koo xam ne ba tey doomu aadama yi da nga leen a da nga am tama, maanaam da nga am bëgg-bëgg bu ëpp ci doomu aadama yi. Boo gisee nit ñi daal da nga leen jox sax cër boo xam ne joxoo leen ko ngir Yàlla, joxoo leen ko ngir am aajo, joxoo leen ko ngir am itte, déet, dafa am loo soxla ci ñoom rek. Waaw, dana am, da ngeen koy gis ci nit ñoo xam ne danañ jox nit aajo joo xam ne sax jubluwuñ ci Yàlla, maanaam am na luñ soxla ci nit ki moo tax ñu di ko jox yenn aajo yi, waaye aajo yi yooyu rek moo tax ñu di ko def, fuq la ci doomu aadama yi rek, ba nga xam ne sax nañ koy defee sax day ëpp, te day dem ba doomu aadama bi ñu koy def sax day ëpp, da koy xam, day dem ba xam ne kii ñàkkut lu muy wut ci man. Ndax doomu aadama moom am na noo xam ne boo ko jëflanteeg moom day xam ne yow lii ngay wax ak moom wala lii ngay def ak moom jubluwoo ci fonk ko wala yëg ko, déedéet, dafa am looy wut. Nee na loolu itam dana dox diggante nit ak Yàlla ba def ko muy baraas bu dox diggante ak moom. Fonkal nit ñi rek ngir Yàlla, waaye nag bul egg ci tama foo xam ne nag day ëpp. Waaw, loolu moom boo ko defee it loolu la lay jural. Fal tanzuru zalika fi ruuxil bayaan. Baad fal tanzuru zalika fi ruuxil bayaan baada fahmi laa yarjicuuna fi l awaan. Waaw, nee na li may wax nag boo demee ci Alxuraan ci suuratul awaan Summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, da nga ko fekk Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di ko fa wax. Kon sëñ bi moom li mu leen di wax lépp daf leen di wax, dafay delluwaat ci alxuraan. Lu mu la wax rek dina la delloo ci alxuraan, delloo la ci aaya ba, xamal ne lii ma lay wax boo demee ci biir alxuraan fekk ko ci. Waaw, te moom bu waxoon ne maa wax man sëñ Tuubaa doy na, kon ñun ñëpp nu gëm ko, soxlawul benn référence, lu mu nu wax rek nu gëm ko. Qad axbaru anna malaa'ika aljalil tabki ala almuridi in kaana akul. Mi ngi waxaat leneen mu ne bokk na ci li nga xam ne waxuma la sax musiba la, waaye malaaka yi sax dañuy jooy. Am na nit ñoo xam ne murit lay wax sax moom, murit bi jëm ci Yàlla sax, nga xam ne murit la ci Yàlla la jëm. Nee na murit piir sax bu bëggee lekk lool ba mu ëpp, murit yi dañ koy, nee na malaaka yi dañ koy xool di jooy, xam ne kii mi ngi wut lu mu xamul, mi ngi wut loo xam ne mën na ko bañ a am. Maanaam bu bëggee lekk ba mu ëpp, lekk baax na lool, waaye Yàlla daf ne kulu washrabu wala tusrifu. Waaw, nee na malaaka yi dañuy jooy ci murit boo xam ne daa bëgg lekk ba mu ëpp. Waaw, ndax lekk ñaare baax na, lu baax la, waaye am na lekk boo lekkee sa xol dafay jeexital ci sa xol. Boo lekkee boo noppee lu mu ciy teg tayal, tayal gi loo ciy teg nelaw. Ba waxtu yi nga waroon a julli, jàng alxuraan, sikkar, yëpp daanaka yow da ngay nelaw rek. Jëmmi lekk gi bañu ko, waaye la lekk gi di indi ji ñoom moo leen di tax di jooy, ndax xam nañ ne yow murit bii yow da nga sa wenn waxtu war sa sànk, kon waroo def lenn luy sànk sa waxtu. Te boo lekkee ba suur ba mu ëpp da nga tayal, boo tayalee da nga gëmmentu, boo gëmmentoo da nga nelaw, boo nelawee waxtu yi nga waroon a jaamu Yàlla yépp yépp nga neenal ko. Moo tax malaaka yi dañuy jooy yërëm murit boo xam ne dafa bëgg lekk ba mu ëpp. Loolu nag firiwul ne lekk aay na, déedéet, bu mu ëpp rek ba di la yàqal. Baaxul sax wallaay ci wér-gu-yaram, ni mu bonee ci jaamu Yàlla ni la bonee ci wér-gu-yaram. Lekk gu bari moom doo gis ku koy def mukk ci àdduna wér. Waaw, moo tax woor koor dañ daan wax hadis ba wér na wala wérut, en tout cas wax ju xel nangu la, suumu tasixu. Léegi looy wax rek gaa yi fokk nga leeral, fa am gaa yoo xam ne loo wax ñu ne hadis bi fu mu jógee, fu ñu ko waxee, mel waaw. Waaye ala kulli xaal xikma la bu wér, na yonent bi ko wax wala waxu. Li rahmatin alayhi fanzur zaaka fi, fansur zaaka fi taalifi zil awaarif al maarif. Ne malaaka yi jooy gi ñuy jooy dañuy yërëm murit boobu. Ni ma ko waxee woon sànq, ne li ma wax nag boo ko bëggee mu gën a leer saraa bi, demal ci taalif al awaarif al maarif, fanaa Sardawardi moo ko taalif, am na fii ci téere yi fi, awaariful maarif mi ngi fii ci téere yi. Ne lii ma wax boo ci bëggee lu gën a leer demal foofu. Kon loolu mooy gumba xol, li koy jox nit mooy ñett yooyu: bari mooy Yàlla, di tasanno, maanaam li ngay def nga di bu mbooloo mi teewee nga defee nii, boo wéetee defee nii. Waaw, bëgge lool ci doomu aadama yi, mel ni kuy xëccoo nit ñi. Waaw, loolu nee na mooy indi ngumba xol. Kiiraay li nag lay bëgg a wax, luy aar diggante nit ak Yàlla. Walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raama al wasul. Ne li yiir nit, miir bi nga xam ne mooy dox sa diggante ak Yàlla ba doo egg ci moom mukk. Egg ci Yàlla, bu ngeen déggee ñu di ko wax, mooy lan? Mooy am ngërëmal Yàlla. Yàlla amutum néeg boo xam ne Da nga dañ naan diw sàngam dem na ci néeg Yàlla, ma nga fa. Néeg Yàlla yi ñu xam daal mooy jàkka yi ci kaw suuf. Waaye barab boo xam ne dafa nekk ci asamaan si, mbaa mu nekk ci suuf si, mbaa mu nekk fenn, ñu naan foofa la Yàlla ne, déedéet, amut. Yàlla du lu ñuy làmb di ko daj, du ñuy xool du lu ñuy xool di ko gis, du len. Yàlla loo xalaat ne loola niroo na ak Yàlla rek, Yàlla wuute na ak loolu. Loo xalaat ne niroo na ak Yàlla, Yàlla bokkut ak loolu. Waaw. Mu ne juróom benn la. Képp ku bëgg a egg ci Yàlla war ngaa fexe ba juróom benn étape yooyu, étape bu ñu nga jaar ci. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne qul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaqaatul wara baraya bistixaab. Bari bari lekk looy lekk lool, bari looy naan lool, ni ma ko waxee woon sànq. Loolu ki koy def, bu fekkee loolu mooy aadaam, day dem ba dox digganteem ak Yàlla, loolu rek ay doon itteem. Summa mulaqaatul baraya bistihab. Ak koo xam ne mënoo wéet, garam place yu neex yi rek nga war di toog, nga xam ne boo wéetee amoo loo def. Am na ñoo xam ne ndeysaan bu ñu wéetee dañuy jaaxle, ndax koo xam ne boo wéetee xamoo jàng Alxuraan, mënoo wéttali ko dara, doo wéttali ko Quraan, doo wéttali ko sikar, doo wéttali ko jàng xasaayit, doo wéttali ko dara. Yow kooku mënoo nekk ci ab néeg yow képp mu yàgg nga nekk fa yow dong, mënoo ko. Moom koy da ngay daal di génn dem seeti gaay rek, werante wa tàlli foofu nga mën a ne, mënoo nekk feneen. Façon nit ku mel noonu nag moom fokk Yàlla da koy yiir digganteem ak boroomam ba nga xam ne du mën a egg ci boroomam, moom itam du mën a am ngërëmal suñu borom. Ndax nit ñi moom bu fekkee da ngay jaxasoo ak ñoom bis bu set, ñuy def ci yow ngay def ci ñoom, bis bu ne ñu def ci yow, bis bu ne nga def ci ñoom. Li gën a bari sax nit ñi boo baree luy jaxasoo ak ñoom, sa xol du dal, sa xel du jëm ci Yàlla, ndax li ngeen di waxtaane moom du jeex. Politique baag làmb jaag yëf yaag yu ñàkk fayda yi nga xam ne du dara, amul benn solo, du dara, amul benn maanaam. Nga jeexal ci sa temps bépp ba yow daanaka sa néegu bopp bi sax toog ci jaamu Yàlla doo ko mën. Te néeg boo ca wéetee, boo nelawul, dangaa war di ca wéet di jaamu Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne seenam néeg yaakaaruma sax julli juróom yu mat sax de duñ ko fa def. Yàlla nu ci Yàlla musal. Te wéet di jaamu Yàlla dafa am solo lool, rawatina nga di ko def guddi bu ñëpp tëddee nga jóg di jaamu Yàlla. Loolu li ci nekk ci ab yool, li ci nekk ci loo ci ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla wax na ne bu guddi gi demee ba ñaari xaaj yi jeex, ba sulus bu mujj bi mujj, foofu suñu borom subhaanahu wa taala dana wàcc ci asamaan sii di wax naan: ana kuy tuub ma jéggal ko, ana ku may jéggalu ay bàkkaaram ma jéggal ko, am ana ku may ñaan soxlaam ma fajal ko. Ñu demee ba nga xam ne léegi njël mi ngi bëgg a jot, julleeguñu, mooy as sulusul axiiri min al layl, nga jóg di julli, julli sa ñaari rakka lu mu néew néew, tàllal sa loxo Yàlla di ko ñaan ci waxtu woowu nga xam ne lépp danaan tekk. Foofu loo fa ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal la ko. Lu mat a aada woo la, lu mat a def la, waaye kii lu mat lu am solo la. Julli guddi, yeewu njël di ñaan, di julli di ñaan Yàlla. Waaw. Waaye nag wattandi ko daal di foo toll nekk ci biir nit ñi, loolu daal lu mat a wattu la. Foo toll ci gara, yaa ngi ci garam place yi rek, bu jeex nga dem ci beneen, bu jeex nga dem ci beneen, du jeex de, benn du jeex, wax ji moom du jeex. Wa kasratul kalaami kasratul manaam, bari wax. Nit koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi wax lu amul njëriñ, mi ngi nett li, mi ngi wax rek, di théorie rek di jàll, bu jeex mu wax beneen, te li muy wax amul benn njëriñ. Day wax rek, Yàllaa ko nattu mu wax rek.
Wax ju bari amul solo, jëf ju bare ko ëpp solo. Jëf ju bari moo ëpp njëriñ wax ju bari. Te doo fekk ab jëfkat di waxkat, doo fekk mukk ab jëfkat doon ab waxkat, doo fekkit ab waxkat doon ab jëfkat mukk. Ñoom ñaar yooyu mënta ànd. Mën a jëf lool, mën a wax lool, loolu bariwul lu muy am. Mu ne kon bari wax lool ci lu dul tudd Yàlla dana nekk xijaab bu dox sa diggante ak sa borom. Kasratul manaam, bari looy nelaw lool ba nga xam ne daanaka amoo benn waxtu bu dul boo mën a nelaw rek yaa ngi nelaw. Waaw. Wa gaflatun an zikri rabbina salaam. Gafla maanaam sàggan lool, te loolu moo bari lool suñu jamono ji. Nit koo xam ne daal yëgul dara, yëgul dara dara dara, moom daal dee sax bis buy dikk da koy bett. Mu xafal nit ku sàggan dee sax da koy bett, ndax maanaam day nekk ci ñàkk solo, xelam du nekk ci dara. Julli da koy bett, jaamu Yàlla da koy bett, waxtu yi jot na da koy bett, lu ne da koy bett, ndax sàggan rek. Waaw, te jullit warut a sàggan. Jullit li mu war a def ci àdduna lépp ak lam soxla ci àllaaxira fee, warul nekk insaan xaafil muxaffal. Sàggan ci tudd Yàlla, sàggan ci jaamu Yàlla, loolu day baaxul. Waaw, foo toll di tudd Yàlla, sa làmmiñ di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, bis bu ne da nga def ci 313 yoon. Bismillahi rahmaani rahim, salaatu ala nabi, walla nga yooyu yëpp boo ko dee def, saxal ko di ko def, say wax dana wàññiku, say nelaw dana wàññiku, te it dina dindi kiiraay yi nekk sa diggante ak sa borom. Mu ne lii may wax nag lépp, fanzurhu fi jawahiri almaani li cheikhina almuazzami tijaani. Ne lii ma wax ngeen di ko dégg boobaak léegi lépp, boo ci amee lu la bëgg a leer, demal nga jàng téere bi nga xam ne mooy téere Cheikh Ahmad Tidiane bi ñuy wax al jawahirul maani. Jawahirul maani nga xam ne lépp lu Cheikh Ahmad Tidiane wax mu ngi ci téere boobu. Am na fii, am na ci kàggu gi fii. Téere bu am solo la, bu doy waar, boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek doy na mu ne la demal jàng téere sàngam, nga xam ne moom digal la sëñ bi ci boppam moo nu digal ne dem leen jàng jawahirul maani. Fanzurhu kay mooy demal jàng ko, demal xool ko te jàng. Fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu, waaw, amaamahu waqtan, fa inna zaaka yamnau min islaaxi ma hunaaka. Mu ne murid saadiq daal, murid saadiq mooy koo xam ne waxtu wi mu nekk, waxtu wu ne rek mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi sikkar, mi ngi tudd Yàlla, mi ngi def loo xam ne am na njëriñ. Neen loolu kooku mooy murid saadiq. Benn waxtoom du neen, benn waxtoom du neen. Waaw, murid saadiq dafa mënees na ko misaale ci ni tubaab yi fonkee waxtu. Tubaab yi li ñu am ci àdduna yépp fonk waxtoo leen ko may. Tubaab yi li ñu am ci seen àdduna lépp lépp, bañ a neenal benn waxtu bu ñu amalul njëriñ moo leen ko may. Développement bi ñu am ak koom-koom bi ñu am ba tax ñëpp yi fab gaal yi di leen seeteek yooyu yëpp, dara waralu ko dudut koom-koom ba jékki jógewul ci asamaan wàcc fa, jógewul ci suuf wàcc fa. Farlu ak nangoo liggéey moo leen ko may. Képp ku farlu te nangoo liggéey te bañ a sànq say waxtu, wallahi mën ngaa am lépp loo jógoon di ko wuti, mën nga ko am fi ci réew mi, amul benn sikki sàkk. Kon murid saadix du sànq benn waxtu, te it du ne lii dama ko bëgg a def, damay xaar ba waxtu sàngam. Déedéet. Wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnau min islaaxi ma hunaak. Ki nga xam ne lu mu bëgg a def ci lu baax rek ne naa xaar ba ngoon, nañ xaar ba suba, waaye yaatu na, mën na su ko def fekk suba, nañ xaar ba gannaaw suba, Kooku nee na nit lay doon koo xam ne fi mu ne ba wutul du def dara, dafay nar a nekk ba xëy génn àdduna du fi def dara. Loolu ci wàllu Yàlla la, waaye même ci wàllu àdduna. Wàllu àdduna sax, boo nekkee nit ku mel noonu, nga xam ne yow loo war a def tey ne naa xaar ba ngoon ma door ko def, wala loo dee war a def ci suba ne naa xaar ba ngoon, lenn looy def ci waxtoom amut, kooku sax du avancé ci wàllu àdduna, waxuma laa ci wàllu àllaaxira. Àddunaam sax du ci avancé benn jéego, du ko avancé, waxuma laa ci wàllu àllaaxira. Ndax li ngay def lépp ci ay waxtu nga koy def, bëccëg bi ak guddi gi lépp 24 heures la, bëccëg bi 12 waxtu. Waaw, léegi bu fekkee loo waxtu wii nga nekk léegi loo ci bëgg a def ne naa xaar ba beneen waxtu ñëw, bu beneen waxtu ñëwee nga ne naa xaar ba beneen waxtu ñëw, bëccëg bi day jeex te doo def dara, day jeex te doo def dara. Naka noonu ci jaamu Yàlla, kii jaamu Yàlla te moom jaamu Yàlla gi ñoru ko, lu muy bëgg a def tey ne naa xaar ba suba, lu muy bëgg a def ngoon ne naa xaar ba nangam, loolu bu boobaa day mujj yamnau min islaahi ma hunaka, day tax du mën a def dara, du mën a defar dara. Mu ne fal tanzuru fi junnatil muridi li cheikhina al kunti si tamjidi. Waaw, ne lii may wax nag, gis ngeen waxtu wu ne rek bu waxee référence lay joxe. Day mel ni koo xam ne nii professeur université di jàngale, prof yi université bu lay jàngal ñaare lu mu la wax da lay wax ne la demal nga seet ko ci ouvrage nangam ak nangam, ci page tel nangam nangam, wax la ko. Nga xam ne boo li mu lay wax nii mën na am ta waxtu wi mu lay wax ak waxtaan ak yow, du bind bi mu lay jox da dul xaj ci li mu la war a bëgg a wax lépp xaju ci. Mu ne la nag boo ci bëggee lu gën a yaatu, demal nga seeti téere sàngam ak téere sàngam, boo demee ci paas sàngam ak paas sàngam da nga ko fekk, nga xam ne yow boo demee fekk ko foofu. Waaye du moom du la mën a toog ci jataay bi. Mi ngi mel ni bu ma leen a bëggoon a saraal lépp rek danaa fi yàgg lool te du sotti. Mu ne kon na ngi ko seet ci téere Junnatul Murid bi nga xam ne Imaamul Kunti moo ko liggéey, xaadir la bu baax, bu liggéey lu bari ci lislaam. Gis ngeen téere yooyu yëpp sëñ bi jàng na ko, moo tax mu di ci delluwaat, di nu ci delluwaat. Mënuñoo xam tasawuf mukk te delluwaatuñ ci téere yi. Mënuñoo xam sëñ bi moom ci boppam dëgg dëgg xam te delluwaatuñ ci téere yi nga xam ne moom la ñuy delloo. Ndax bu doon toll lu am njëriñ duñu ci delloo, bu doon toll lu am solo wala lu am njëriñ duñu ci delloo. Kon téere yooyu nga xam ne moom la ulamaa yi, ulamaa wu tasawuf def, war nañu di ko jàng, di ko xam, ndax mooy tax ñu gëm xam lu leer a leer a leer ci tasawuf. Damay wax ne ñun ay suufi lañ yu jàngul tasawuf. Ñun ay suufi yu jàngul tasawuf lañ, mel ni murit bu jàngut ak murit rek. Di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax saa su ne, murit yi dañoo jàpp ne xam-xam da leen a jomb, murit yi dañoo jàpp ne xam sëñ bi mu ne su koo xam. Mu ne déedéet, mënees na ko de, wallaahi mënees na ko. Kon ndax la nga ca war a xam mu jëriñ la rek nga cay xam, la nga cay warut a xam doo ko xam. Kenn xam loowula sëriñ bi léppam, wax dëgg Yàlla, loolu sa dund gépp xaju ci di ki te kenn xam loowula ko, ndax am na ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Waaye li nga ci war a xam moom mën nga koo xam, li nga war a xam ci sëñ bi, te loolu rek kay xam sëñ bi, li nga war a xam sëñ bi nga xam ko, loolu rek xam sëñ. Sifaatu saadiqi lmuridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Mi ngi wax nag ab murid moom nu mu war a mel ak ki bëgg a nekk murid saadiq, li nga xam ne gaa yëpp garaat boobu takk nañ ko bu yàgg, takkal nañ ko seen bopp bu yàgg, wala gaa yi takkal leen ko bu yàgg te xamuñ fuñ jaar, kenn xamul fuñ jaar ba am ko. Lu jaa man da jaaxal na gaa yi, ku jóg léegi ne man murid saadiq, diw murid saadiq. Nañ déglu Sëñ Tuubaa ba xam lim tuddee murid saadiq, kenn ku ne natt ci sa bopp. Waaw, nañ déglu moom li mu wax ne mooy murid saadiq, kenn bañ a naafeq rek, ku ci ne natt sa bopp ci ñeent yooyu, seet ba xam man de ñeent yii mu wax Ñeenti mbir yi mu wax, seet naa sama bopp, rempli naa ko yépp. Ku ne xoolal sa bopp, boo naa fekkut naxoo sa bopp. Nit nag dana nax boppam, nit dana nax boppam. Mu ne mooy yan ak yan yi koy wane ne murit nga, murit saadix nga? Mu ne yan ak yan la? Mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad. Maanaam sa sëriñ bi nga xam ne mooy sa sëriñ, nga bëgg koo bëgg bëgg, maanaam bëggeel gi na dëggu ci yow te sax, na dëggu ci yow. Mbëggeel gu dëggu ak a jafe. Mbëggeel mën naa am, waaye gu dëggu jafe na, waaye gu gën a jafe nag gu sax ba faw. Na mbëggeel gi am, na dëggu gi am, na sax. Waaw, na sax. Ku ne nag na seet sa bopp. Sidqu fi mahabbati cheikhi abad, bëgg ko lool te bëggeel ga dëggu lool te mu sax lool, foo toll boo làmboon sa xol rek daj ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Ku ne seetal sa xol ba xam ka dox sa diggante ka nga ne mooy sa sëriñ, ndax noonu nga ko jàppee wala noonu nga ko bëggee wala déet. Summa imtisaalu amrihi haysu warat. Lépp loo xam ne digal na la ko, fu ndigal li egsee fi saas, doone ah sëñ bi nag di digle na, waaye mënoon naa bàyyi ba waxtu sàngam, mënoon naa bàyyi ba weer wi dee, mënoon naa bàyyi ba tàngaay wi jeex, mënoon naa bàyyi ba koor gi nangam. Déedéet, fu digal li egsee ci saasi nga def lim la digal. Nee na loolu mooy ñaareel bi wane ne yow mii sëg bëgg murid saadiq. Wa tarku li ataraadi mutlaqan. Sa sëriñ bi nga xam ne da ngaa jébbalu ci moom, jox ko sa bopp àdduna ak alaxira itam, amul ngay gaaral. Gaaral mooy lan? Sëñ bi wax na ba noppi, yaa ngi toog, yaa ngi Yàlla rek xam, waaye li ci sa xol moom yaa ngi naan ah moom daal sëñ bi nag moom léeg-léeg mu wax yoo xam ne nangam ak nangam, sëñ bi nag moom da nga xam ne loolu mooy i'tiraad. Nga xam ne xel mi, xol bi, xalaat ji, yaa ngi ciy liggéey loo xam ne mooy li muy wax lépp daanaka da nga koy weddi. Waaw, sëñ bi de mënoon naa bañ a waxee nii, sëñ bi de mënoon naa waxee nii, sëñ bi de mënoon naa yooyu. Nga xam ne waxoo ko sa làmmiñ, mais sa xel a nga koy wax. Kooku it murit boo xam ne foofu nga toll ba tey sa sidq, sa murit saadiq matut. Walaw bi baatinin alayhi, donte ci baatin la, yaa ngi koy wax ci sa biir, waxoo ko sa làmmiñ. Am na ñoo xam ne nag buñ jógee ci sëñ bi lañ koy wax, buñ demee ba gisatuñ sëñ bi lañuy jëw sëñ bi. Waaye am na ñoo xam ne buñ janloog moom seen xol mooy jëw sëñ bi, xol bi ci boppam mooy jëw sëñ bi. Waaw, i'tiraad moom mooy jëw sa sëriñ ci sa xol. Boo génnee itam mën ngaa dem ba ca mbedd ma nag nga di ko jëw, di wax lu neex. Ne loolu lépp boo ko defee yaa ngi nax sa bopp, nekkoo murid sadiq. Fii ma qad raa wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Waaw, ba tey doo tànn dara, da ngay bàyyi lépp mu tànnal la ko. Maanaam daal yaa moom sa bopp de, waaye sa bopp ak sa lépp looy def da nga ko cay laaj ndigal bala nga koo def. Bala ngaa def dara laaj ko ndigal mu tànnal la la gën. Loolu itam bokk na ci màndarga yi nekk murid saadix. Li xusni zannihi bila inkaari, ndax dangaa rafet njort ci sa sëriñ ba xam ne du la tànnal lu bon, du la tànnal lu baaxut ci yow, bila inkaari, ci loo xam ne doo ko weddi. Mu ne nag fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Ne ku dajale ñeenti yii mu wóor leen la, ñeenti charte yii dajale nga ko, wóor na la, am nga ko, mën ngaa taxaw tel tàllal sa loxo ne man murid saadix la. Ku ko dajalewul nag boo ko waxee wax nga loo xamul, buñ la ko waxalee it dañ lay neexal rek, waaye amut. Kon yii ku ne war na koo xam, te mooy bëgg sa sëriñ te bëgg nga dëggu te sax, topp ndigalam saa bu ñëwee. Xam nga murit mën naa topp ndigalal sëriñam, Waaye am na ñoo xam ne dañ koy topp, dañ na bu ndigal li dikkee ñu ne ah, ma xaar ba waxtu sàngam, ma xaar ba jamono sàngam, ma xaar ba weer wi dee. Topp ndigalal ab sëriñ moom amul ma xaar suba, amul ma xaar ngoon. Bu ndigal li egsee fi saasi da nga ko war a def, bu fekkee murid saadix nga. Ndax lay tee nga def ko mooy say soxlay bopp, sa ittey bopp képp moo tee nga mën koo def, sa ittey bopp moo tee nga mën koo def. Kon nag day mel ni sa ittey bopp yi moo la gën a ñor ci ittey moom. Waaw, kon yooyu seet ñun ñu fi nekk ñëpp, ku ci ne ñeent yooyu na nga ko xool ci sa bopp ba xam ndax dajale nga ko wala déet. Waaw, bu ñu doon seet xale yi def candidat di wut liggéey, ñu ne liggéey bi kat taal taal na, ñu ne liggéey bi kat da ngay am këyit sàngam, këyit sàngam, këyit sàngam, këyit sàngam, lim këyit yi ba mat. Yow boo da nga am diplôme sàngam, da nga am nangam, da nga am nangam, këyit yooye yow boo ko remplir xam yëpp, xam nga daje am nga ko wala amoo ko. Boo ci amee benn xam nga, boo ci amee ñaar xam nga, boo ci amee ñett xam nga, boo remplir conditions yëpp ba mën a fab dossier bi léegi yóbbu ko xam nga. Murid saadix itam ab dossier la, dossier boo xamante ne moo nekk nii, mooy ñeent yi. Waaw, daanaka xam naa foofu tuut damay saraa loolu te yem foofu, ndax mooy bëgg sa sëriñ te mu dëggu ci yow, te bëgg ga itam day sax. Waaw, topp ndigalam fasaasa bu ñëwee, bàyyi jëw ko ci sa xol, di ko jëw ci sa xol fas naan nii la waroon a waxee, nii la waroon def. Waaw, waaw, bañ a am lan tànn. Tànn mooy lan? Léeg-léeg ma wax baatu tubaab boo xam ne la ma ciy jublu mooy damaa xam ne xale yi dégguñu wolof. Choix mooy lu tubaab yi wax choix, ah, li ixtiyaar mooy choix, bañ doo am choix. Am na xale yu jàng yoo xam ne boo leen waxee tànn xamuñu ko. Moo tax léeg-léeg ma dugal ci baat yoo xam ne ngir bëgg ñooñu itam mën a jariñu rek laa jublu. Dégg nga, watal ko lixtiyaar mooy am choix, doo am benn choix, doo tànnal sa bopp dara. Waaw, kon yooyu mooy ñeent yi. Ku am benn xam nga, ku am ñaar xam nga, ku am ñett bi xam nga, ku am ñeenteel bi xam nga. Kuy nax sa bopp ñu di la ko wax te amoo ko it, nax olof bi nee na nax sa bopp raw ku la faj. Nax sa bopp, am na ñoo xam ne dañuy nax seen bopp ci diine, dañuy nax seen bopp ci taalibe. Nax sa bopp ci diine mooy defe ne xam nga diine, yaa ngi koy jëfandikoo ni mu la waree te xamoo ci dara, dara dara xamoo ko ci. Waaw, ba egg ci sax am na ñoo xam ne dañuy egg ci gëm ne man diw sàngam mii sax maa ko gën, ndax man ni may jaamoo Yàlla moom du ko jaamoo Yàlla, ni may mel moom melu ko. Déet, te fekk du loolu. Imaam Malik radiallahu anhu, li ñuy wax burxo, maa yéen du ngeen ko xam. Léegi boo demee Ndakaaru léegi am na fa, maanaam ñoo xam ne dañuy muuru ba nga xam ne dañuy fab dara teg fii ba doo gis seen xar kanam. Loolu mooy al burxo, xam ne doo gis seen kanam. Loolu du obligatoire ci sharia. Loolu fi mu ne ñi koy def, ah, da leen a neex ñu di ko def, waaye sharia moom awra jigéen boolewu ca loxoom fii, li tàmbalee ci tikki jara yi fii ba ci loxoom fii ak xar kanamam, loolu bokku ci. Am na ñoo xam nag dañoo dema dem ñoom ba boole ci far benn rideau bu ñuy fab teg ko fii, ñu di ko wax burqo, nga xam ne moom doo leen gis, ñoom ñoo lay gis nii waaye doo leen gis. Moo ne bu ñuy aji Makka danañ ko dindi, ndax foofu moom bu fekkee da nga xarbal daganut ngay fab burqo boobu di ko teg sa kanam. Waaw, Imam Malik nee na ki koy def te bëgg ci topp Yàlla sax, bu fekkee mi ngi jàpp ne ki ko defut moo ko gën, da ko war a bàyyi. Bu fekkee dafa jàpp ne ki ko defut moo gën kooko, moom daa war a bàyyi lool. Waaw, ndax lépp looy jëf ci jaamu Yàlla te yow yaa ngi cey bëgg a xool nit ñi, diw sàngam maa ngi def loo xam ne du ko def, maa ko gën a fonk waxtu, maa ko dàq julli, maa ko dàq def na nga loola, loo ciy gis sa bopp, lu la Yàlla digal la rek nga war koo def. Lu la Yàlla digal dong ngay def sa warteef.
Bu Yàlla di fay, ku muy fay? Yow képp, keneen yoonam nekku ci. Loo ca defee ne nag sama diw sangam mii man maa ko gën ndax maa ngi def lu mu defut, loolu diw sangam xamoo mën naa am nga raw nit ci jaamu Yàlla fii ci ay jamono. Sunu boroom kenn xamul mbiram de, moom rek moo xam ëllëg, moom rek ko xam. Mu njëkk laa dugg àjjana fopp te doo xam la tax. Mu jëkk nga xam ne bis bu ngeen demee alaaxira ba watuut moo lay jiitu àjjana fopp te moo lay kawee sax ba watuut. Te yow yaa ngi foogoon ni fii ci àdduna yow yaa ko gën. Yooyu wóorul. Maa la gën moom ëpp naa xalaat. Am na borom xam-xam yi dañ koy waxee de, nee nañu fi ko nit war a waxee de mooy keroog bi Yàlla peesee jëf yi ba lépp sotti, ba sa ñaari tànk yépp dugg àjjanam, nga geesu gis gaa yi duggul àjjana, nga xool leen ñuy jëm sawara. Foofu de moom sañ ngaa taxaw tàllal sa loxo daa ñi de moom nangam nangam, waaye fekk egguñu foofu wóor. Te nag damoo fii nag foo ko teg, li ngay jaamu Yàlla yaa ko moom, li ngay jàng Alxuraan yaa ko moom, li ngay julli guddi yaa ko moom, kenn moomu ko. Kooku loo ci damoo ba jàpp ne ñii ko defut ni yow yaa leen gën, foo ko teg? Wala ñi mel ñi ngi koy def sax xëy na dañ koy defee noo xam ne xëy na noonu la, noonu lañ ko mënee, wala seen xam foofu la toll. Te Yàlla mën na leen a wërsëgal bala ñoo génn àdduna, Yàlla xamal leen ba def loo leen loo xam ne moo ëpp la nga doon def. Yàlla mën na ko bu baax te tëlewu ko it. Kon nit wërta am xuruur, waru, Yàlla na ci Yàlla musal. Aazana allahu min al xuruur. Te aka bari koo xam ne da ngay gis mu am nu mu soloo, jàpp ne ku solowut noona moom nangam, jàpp ne ku defeewut na muy defee kooko nangam. Nga xam ne day àtte nit ñi ci jëmmam moom. Ku defut ni may defee rek yow sawara ngay dem. Ay waaj, ku ko moom sawara, yaa moom sawara wala yaa moom ajana? Yàllaa ko moom. Gaaw a dugal nit ñi sawara, ñaanal Yàlla nit ñi dugg àjjana gën ngay wax luy dugal nit ñi sawara bés bu set. Fexe ba nit ñëpp dugg àjjana moo gën bés bu set nga ne nit ñi yéen ñëpp sawara ngeen jëm. Te gaa yi nag dugal sawara yomb na lool ci ñoom, dugal nit sawara yomb na lool. Àjjana daal moo jafe ci ñoom, waaye sawara moom yomb na. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Laaj yi nga xam ne moo ci rot, ñu sant ñëpp, di sant ñi nekk ci biir réew mi ak di sant ci bitim réew mi, di nuyu suñu xarit yi nekk ci bitim réew mi ak France ak Italie ak Amérique ak ñëpp ñiy seetaan. Ñi ngi ñuy woo waxtu wu ne di jottali seeni ngërëm, di jottali seeni cant ci waxtaan wi, ndax noog ñooma ci yëm ñi ngi koy seetaan nii ñu koy seetaanee, toog nii ña nga toog nii di ko seetaan. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon laaj yi nga xam ne.
Jërëjëf sëñ.
Sant télévision yi ak rajo yi, rajo waaye rawatina Touba Vision ak fi nekk
Daaray Kamil TV.
Daaray Kamil TV ak ñoom ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Am na ñeneen itam ñoo xam ne
koy jàll, waaw.
Dañ koy jottaliwaat ci seen i site, wax nañ ma ko. Ñooñu itam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan wu ngi indoon tey, mu nekk waxtaan wu am solo. Xam naa dañuy profité ak waxtu wi rek ñëw ci laaj yi. Kii day laaj mu ne lan mooy sellal ab xol?
Mooy?
Lan mooy sellal ab xol?
Jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla saabu la. Jaamu Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu nee na, waaw, ku amoon ak dex ku nekk ci sa buntu kër, bis bu set nga sangu ci juróomi yoon, ndax da nga amati benn tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu mooy salawaatul xams. Booy jaamu Yàlla rek sa xol di set. Booy jaamu Yàlla rek, bari looy jaamu Yàlla, di zikkar foo toll, di def zikrullah, laa ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar, di ca def lim boo mën, di def istixfaar, di jàng Alxuraan. Waaw, jàng Alxuraan moom Nit ku dul jàng alxuraan xolam day wow, nit ku dul sikkar xolam day wow. Fi ne boo ñi miin jàng alxuraan bu ñu ko gëjee def wala ñu jënd bis boo xam ne waroon nañoo jàng alxuraan seen li ñu ko war a jàng rek, dañ koy yëg ci seen xol, dañ koy yëg, day mel ni seen xol day tàng, ñu yëg mer mu nekk ci ñoom, fekk du te duñ xam lu ko waral, mooy liñ doon jàng alxuraan te jëndal ko moo leen ko teg. Waaw, xaswatul qalb, waaw, loolu musiba la. Kon yooyu ak loolu yëpp, jàng alxuraan, sikkar, jaamu yàlla, loolu mooy sellal xolam bi.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kii mu ne dafa yor wirdu bi, wirdul maaxuus, te mënta matale sart yi, mu nan la war a def?
Mu jéem ko, jéem ko, ndax Sëñ Tuubaa du digle lees mënul. Sëñ Tuubaa lu mu digle rek seet na ba xam ne war si ko mën. Sëñ Tuubaa li mu digle ci wirdul maaxuus ak yomb, wax dëgg yàlla, yoo jëfewut de. Sart yi yàlla mooy di na nga jàng ba xam sa farata ak sa sunna moo ci jëkk. Kooku même boo ferul ijji mën nga ngaa dem, boo jàngee français mën nga koo xam, boo ko xamutit mën ngaa dem ci nit ñu rëddal la, tegal la ko ba nga xam, yomb naa xam. Fa xam say farata, farata julli yi xam nga xàmmee ko ak sunna yi. Beneen bi ci des moo di di julli julli mbooloo. Xam nga ñu ci bari buñ ne salaatul jamaa dañuy yaakaar ni salaatul jamaa mooy jàkka ji rek. Déedéet, salaatul jamaa mooy julli mbooloo. Boo mënee dem ci jàkka ji rek moo gën. Boo mënta jëm ci jàkka ji, sa biir kër ki nga nekk, nga nekk fekk sa soxna ak sa doom, ngeen àndandoo julli, am nga salaatul jamaa, yool bañ cay joxe danañ la ko jox. Yàgg ka dem ci jàkka ji yéen a ci yam. Boo mënta dem ci jàkka ji, toog ci sa kër jullil sa waa kër. Te léeg-léeg sax damay wax ne léeg-léeg sax nga jullee ci sa biir kër yow miy kilifa moo gën. Ndax lu ko waral moo di boo jullee ci sa biir kër, ñaare gone yi ak jigéen ñi da nga leen mën a julli loo. Waaye boo ko defut, jullee ci jàkka ji, ah, yow de da nga am sab yool, yàlla dana la fay ëllëg. Waaye boobu tuut de, bu ëllëgee sa njaboot dañ la poñe ne la ba ngay jaamu ji yàlla, yaa nga daan jaamu yàlla te mosoo ñu koo digal. Kon duñ la bàyyi nga dem àjjana, bàyyi leen, bàyyi lu nu dem feneen. Kon léeg-léeg ngay jullee ci njaboot gi ngir tàmmal leen ñuy julli julli mbooloo. Loolu lu am solo la, te boo ko defee yool bi ak tuyaaba ji suñu borom defal la ko. Kon julli mbooloo gi day mel ni waxuñ la foog jàkka ja, bu mënee am nag moo gën. Waaw, jàng alxuraan, jàng alxuraan gi nga xam ne naafila lay doon boo ko mënee. Waaw, ñaar yi sama genn wàll boo ko mënee, maa tayassara. Waxuñ la ne la ki mënul alxuraan nag, nga xam ne moom mokkalul sax robo, kenn jàngaloo ko ñaar yi sama genn wàll. Kooku bu mënee alam nasra, bu mënee xul wallahu, saar wu mu mën te mën ko rek di ko jàng baax na. Bu ci defee 12 rakk baax na, baax na. Waaye du jàngee dañ coo sart il faut nga jàng ñaar yi ba genn wàll. Ñëpp mokk nañu alxuraan bi, ñëpp miinuñ ko. Waaw, ñëpp miinuñ ko. Kon sëñ bi du santaan lu mënul. Boo ko mënul nag maa tayassara. Beneen bi ci des moo di nga wattandiku di ànd ak faajir ab faasik, nit koo xam ne day def lu ko neex, du jaamu yàlla, di mooy yàlla jahran, nga def ko xarit di ànd ak moom guddeeg bëccëg. Kooku itam ku yor wirdul maaxuus doo ko def. Te loolu itam wax dëgg yàlla war naa mën a yomb. Ànd ak koo xam ne da lay lor te du la jëriñ, kooku itam mën naa nekk. Waaw, yooyu charte yi jëfewut. Te it sëñ bi def ne ku ngeen gis muy jëfandikoo wirdul maaxuus di ko jéem a saxal, charte yi day yomb ci moom. Ki koy jéem a jëfandikoo nga xam ne lu metti metti rek dina ko def suba ngoon, nee na charte yi day mujj yomb ci moom, charte yi day mujj yomb.
Jërëjëf.
Na ko jéem.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii dee laaj mu ne fii jamono ji toll dafa gis jigéen ñu bari dañuy sol yére yoo xam ne góor ñoo ko baaxoon a sol, mooy mu ne loolu la lislaam wax.
Rëbbu leen. Laana allahu almutashabbihiina mutashabbihaat, laana allahu almutashabbihiina wal mutashabbihaat.
Góor ñi nga xam ne dañuy niru niru lu jigéen ak jigéen ñi niru niru lu góor. Léegi booy dox léegi, boo demee fu mel ni dëkk yu mag yi, sa yaram day daw, da nga naan waaw, léegi moom xanaa colu góor ak jigéen amatul, colu góor ak jigéen amatul. Da ngay gis koo xam ne boo ko dandee egseegoo ci moom, jigéen nga koy teg. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen dandee bu ñuy ñëw da ngay defe ne ay góor la. Góor dafa war a nekk góor, di niru niru lu góor, di def li góor di def, di sol la góor di sol, di mel ni góor di sol ak di sol. Yàlla bañ góor ak jigéen ak niroo ci ñoom, moo tax mu araamal ci góor mu takk jaaro or, te daganal nan ko nag ci jigéen. Jigéen moom say naa sol, say naa takk kilo or te dara du ko ci fekk. Kii nag moom gramme bi képp, benn gramme or képp moom dañ koo tere. Kii moom bu takkoon 2 kilo or it, Yàlla du ko ci teg benn bakkaar. Kon loolu bañ góor jigéen ak góor niroo la ñuy bañ. Te it nag wax dëgg Yàlla nag, yaakaar naa jenn jigéen sax moom bëggul jigéen ju niru niru lu jigéen ni moom. Jigéen ju baax, jigéen góor guy jigéen jigéen lu waru koo sax. Góor it jigéen jigéen, góor guy jigéen góor góorlu nag waru koo faale, waru koo am solo. Ndax mas naa dégg ci benn waaye mu ne Yàlla day métier yi sax, wax dëgg Yàlla nag, am na ci métier mu war a nekk mu jigéen ak mu góor. Waaye léeg-léeg nga gis sax ci métier yi ay, waaye daal léeg-léeg nga gis métier yoo xam ne dana la wóor nag jekkul ci jigéen. Waaw, jekkul ci jigéen. Am na métier yoo xam ne dëgg dëgg nag moom wax dëgg Yàlla kenn aayalu ko nag, waaye doo doon jigéen ju man ci jigéen ñi ci kër ga def. Loolu de moom leer na moom. Waaw, am na métier yoo xam ne boo ko yoree da nga sonn coono boo xam ne boo demee ci kër ga doo fa am njëriñ. Loolu moom lu leer nañ. Kon nag Yàlla rëbb na bépp góor guy niru niru lu jigéen. Rëbbam Yàlla nag mooy koo xam ne faw boo wutuwut, boo ko bàyyiwut da ngay dem sawara. Laanatullaahi foo ko dégg mooy koo xam ne li ngay def boo ko bàyyiwut dem sawara. Waaw, loolu nag suñu jamono ji léegi bari na, mooy borom ñaari tur yi ñi ngi fu ne, ñi ngi ci lu ne fi mu ne nii. Yàlla na nu Yàlla musal ci ñoom.
Amiin, amiin.
Musal ci suñuy njaboot.
Amiin.
Musal ci réew mi.
Amiin.
Ndax nag fi mu toll nii, toll nañ jamono boo xam ne am nañ doole lool. Léegi dañoo am doole ndax dañoo am organisation ci àdduna si bu leen di aar. Ñoo organisation bu mag boo xam ne da leen di aar ci ay wàllu yoon, wàllu tribunal, wàllu lépp. Sunu réew mii ñi ngi fi di jéem a am doole, ñi ngi fi di jéem a am doole, waaye autorité yi li ñu wax mooy bu fekkee ne def nañ ko, alhamdulilah rabbil alamin, mooy ku fi toog ne man du ma fi fas yéene naa fekk maa ngi fiy toog du fi am, loolu de bu wéyee moom alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, waaye réew moom am de du avancé mukk. Bu ma ko waxee rek, lu tax réewu tubaab yi am ko ba pare di avancé? Il faut que ngeen teqale ki doon ab julit ak ki doonul ab julit. Ki doonul ab julit moom daa féttirlu ne Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko gëwma la. Digli nga, mu ne ko ah, mu ne ko lànk la. Kooku mbiram leer na. Yow nag da nga ne Yàlla gëm naa la, li nga indi lépp gëm naa ko. Ki tënku ak ki tënkuwut ñoom ñaar bokkuñ. Moo waral ngeen gis réew tubaab yi lu leen neex ñu def. Ah, ñun ñuy dem ci Occident yi di xool télévision yi ak yëpp, di xool di leen roy, ba nga xam ne léegi borom ñaari tur yooyu, Yàlla na ci Yàlla musal. Tax ñu war di ko wax te yàgg na ci àdduna la. Yéen a ngi gis Lóot, yonent Yàlla Lóot, ab yonent boo xam ne jamonoom ci lañ tàmbali woon ñaari tur yooyu. Yàgg na boobaak léegi, ëpp na ay junni junni at la boobu léegi. Waaye ba mu leen ko teree ñu bañ, lu Yàlla def? Dëkk ba la jël yëkkati ko ba mu tolloog asamaan, mu wëlbati ko mu dugg ci suuf. Nee nañ ba bisu tey ji ñi ngi dem te kenn xamul fu ñu jëm. Waaw, kon Yàlla woyofalul borom ñaari tur yi, woyofalu ko de. Képp ko te ka koo gis góor guy gis muy niru niru lu jigéen, wala jigéen joo gis muy niru niru lu góor, yoon woowu la jëm, ci yoon way jaar fa la jëm, yàgg yàgg mu dem fekk leen. Kon na ngeen ko, nañ ko xam te di ko wattandikuloo njaboot gi, di ci xeex guddi, di ci xeex bëccëg, di seet yére yi ñuy sol, di xool li ñuy def, Ah, ku ko ci defuti day da ngay xëy benn bis ñu ne la sa njaboot gi nangam. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin.
Lu mën a nekk la, ndax xale yi moom lépp lu ñu roy la, lépp lépp lu ñu roy. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin.
Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Gis ngeen lim defati démb, bëgg gi xam-xam ak fi ko xam-xam toll. Mu toog ba ci weeru koor, mu dajale ndeysaan gone yu ndaw yi jàng xam-xam, tout tànk yi jàng xam-xam. Mu ne leen dama bëgg ngeen dikk dogu si ak man, ma toog ngeen toog ngeen dogu ak man, ma soññi leen, xamal leen li ngeen def rek yéen a nekk ci yoon wa, li ngeen nekk mooy yoon wa de, li ngeen nekk a baax. Waaye xool leen loolu, xool leen boobu soññ, xool leen Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu mu def. Xale yu ndaw mu woo leen, yoo xam ne am na ci ñoo xam ne gis ko sax yombu leen woon, gis ko nii rek yombu leen. Mu xëy toog ak ñoom, woo leen ndogu, ne leen dama bëgg a ndogu ak yéen ngir soññi leen ci li ngeen nekk muy jàng xam-xam, ngir bëggu bëgg xam. Ne leen it li may yëngutu ci tabax bi, université bi lépp, yéen ñii yéen a tax, yéen tout tànk yi, yéen ndaw yi. Kon Cheikh Mountakha ñëpp war nañ koo ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin.
Ataala allahu baqaahu wa amadda fi umrihi, loolu maa sixati wal aafiyati wal barakati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaanu am solo ak tontu yi am solo yi nga ñu indiloon tey. Xam naa dañuy profité di sant ñi nga xam ñoo ko doon bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, mu mel ni waa Europe, waa Amérique, waa Canada, ñëpp ñu ngi topp waxtaan, ñu ngi yónnee ak sant di gërëm. Kon dañu leen fàttali programme suba bi rek, muy suba di 18 koor tambeeg le premier mai, incha Allah rabbi, ñu ci ànd ak sëñ Souleymane Badiane ci Hikam Ibnu Ataillah. Ngeen mën ko topp feen ko baaxoo toppee. Kon bu ko defee ba suba jàmm, incha Allah, dañ jox sëriñ bi mu def ñaan. Bisimilah.
Léegi écran bi nag dafa jàll. Salaat julli.
بالبسر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا.